La ma YouTube di fay, waaye sama ngoro ëpp loolu. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Ousou Pastel, tànk yaa ngi fi, Public SN TV forever, forever. Sama làmmiñ ca kaw, tànk sama bakkan bi maa ngi ak moom, tànk kenn dóoruma balu bopp kan, tànk benn balu bopp rek romb ma. Maa ngi toog nii di wax te dinaa wax ba ici repose. Loolu na leer, loolu na leer. Dafa am na ñaari éléments yoo xam ne ma ko bëgg a teg pour jeexal live bi, te yooyu à titre d'information, ndax dafa am lu xew suba, ma bëgg ci jeexalee loola, wax ci sama xalaat. Communiqué bi jàllale, communiqué CDEPS la. Balaa émission, balaa sama live di jeex, ndaak dina ko résumé ci olof. Ndaak def na ko. Ah waaw, moom laay tëjee léegi. Tagal ma ñaari éléments yi ma la wax. Bu da nga njëkk teg benn, bu jeexee nga enchaîner ak beneen bi, ma doog a ñëwaat.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Waaw, tey nag dama bëggoon indi benn leeral bu ndaw rek par rapport ak li Sandiogou wax, mu jëm ci décision bi nga xam ni Cour suprême jël na ko lu concerné média wu Aïssatou Diop Fall bi. Waaw, Sandiogou daf ci wax yoo xam ne defe naa ñàkk xam moo tax xëy na mu waxee noonu. Waaw, am na ci loo xam ne baax na ñu leeral ko, ñu déglu li mu wax, après ñu ñëw ci leeral yi.
Waaw, tout d'abord li jiitu mooy lépp loo gis dafa am lu ko indi, dafa am yëf yi fu mu jaar. Dafa am ay journalistes yu jekki-jekki wax ni dañoo bëgg ñu càmbar, assainir métier bi, parce que yëf yi dafa pëccëxoo. Ñu def seen code presse, wax ñi ci war a bokk ak ñi ci war a bokkeek ni ñu war a doxalee. Bañ ko defee ba pare, ñu jël ko dugal ko ci tiroir yi. Gouvernement bi, bi mu ñëwee, ministre bi yore wàllu communication jëlaat yëf yi comme na ko journaliste yi bëggee woon. Mu taxaw pour jubbanti li ñu ko wax ne dafa dëng. Ñu ñëw di ko leeral. Mu am ñoo xam ni matale wuñu charte yi nga xamante ni bii moom lañ tënk ci seen code presse bi. Ñu ne lii mooy code presse bi, ñu ne lii matale wuñ ko. Ñooñu ñu ne leen warutu leen a nekk nag lii, parce que ñooñu dañ cee gis ñu bari ñoo xamante ni bi ci li nguur gi daan yëkkati ci alal di joxe, ñooñu dañ ci daan am seen part de responsabilité, parce que loolu moo lay waan après soxna si li tax muy waxee nii. Maanaam même bu fekkee ne Cour suprême kii na ko, terewut moom gouvernement bi moom ñi mu reconnaître, ñoom ñii la reconnaître. Mais buy joxe ndàmpaay it ak aide à la presse, ñee moom duñ ci bokk.
Ñi mu reconnaître lay jox.
Waaw, ñi mu reconnaître ñoom ñoo moo tax moo waral xuloo bii di dem nii.
Ah, maa ngi comprendre.
Xuloo bi maanaam même aide bi bu génnee.
Maanaam décision bi.
Te it même convention yi ñuy signé, nguur di ko signé, ñii nga xamante ni bii moom reconnaître wuñu leen. Que ni nag dem tëj leen mën na bañ a nekk, parce que këyit gi tamit aussi tamit génnagut. Lan la ñu wax ci yëf yi? Maanaam dañu wax rek Dañu neenal, waaye lan condition moo tax loolu bàyyi ba yëf yi génn, ñu soog a xam exactement lan moo tax ñu neenal kook yooyu.
dañoo neenal décision bi rek.
Comprendre loolu bu génnee, incha Allah rabbi danañ xam. Xam nga nag parfois am na ñuy yóbbu mbir sax ci bërëb te bu ñu sañoon duñu gañe. Loolu day am. Parce que léeg-léeg fi mu toll nii, buñ ñee ko yëf yi dekki na, mën ngeen a ubbiwaat, personnel ba dañoo war a ñëwaat. Salaire yi dañoo war di continuer. Amatoo convention, amatoo aide, amatoo dara, ba noppi gaay boo yaa ngi taxaw di wax ne la ñëwal géew. Weer dee na. Yooyu moo tax.
Voilà, kon mbokk yi, mën nañoo yem foofu, ndax li ci des ci vidéo bi yëpp defe naa mi ngi concerné suñu sœur Aïssatou Diop Fall. Xëy na lu ci bari moom xëy na dina ko mën a leeralal boppam, mais njuumte yi Sandiogou def, dama bëggoon indi ci tuuti rek ay leeral pour que moom ci boppam sax mu xam, parce que dafa mel ni dese naa maîtriser tuuti affaire bi ni mu demee dëggantaan, parce que Li mu njëkk a wax mooy journalistes yi ñoom ñoo def seen code de la presse. Foofu déjà muy première njuumte, parce que code de la presse bi du ay journalistes exclusivement ñoo ko def. Dañ ci ànd ak ay magistrats, ànd ci ak ay borom xam-xam ba ñu mën a def code de la presse bi nga xam ne le 13 juillet 2017 ci la tàmbali entrée en vigueur. Waaw, code 2017 bi ba tey mooy dox Sénégal. Te bi ko taskatu xibaar yi di def, dañ ci ànd ak ñeneen ñoo xamante ne seen xam-xam dañu màcc lool ci wàllu yoon. Kon bu nee journalistes yi ñoo def seen code de la presse, loolu njuumte la. Beneen njuumte bi mooy dañ ci defoon ay recommandations pour ñu assainir milieu bi, waaye gouvernement bi fi nekkoon dañ ko dugaloon ci tiroir yi. Waaw, loolu aussi muy njuumte, Sa Ndiogou. Waaw, loolu njuumte bu rëy la. Xëy na da ngay fàtte, waaye assainissement bi ci fi mu tàmbalee, régime bi fi jóge muy régime Macky Sall, jéego yu njëkk yi ñoom ñoo ko def. Kon du lu ñu dugal rek ci ay tiroir fàtte ko, déedéet. Dama lay fàttali rek que assainissement bi, ñun bi ñu koy sàkku, dañ ci jublu woon ñaar. Benn bi mooy ñu xam d'abord kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste, kan mooy technicien ak kan moo dul technicien, maanaam les acteurs des médias, ñu mën leen identifier, xam ndax ñi ay journaliste lañ wala nekkuñu ko, wala ndax ñi ay technicien lañ wala nekkuñu ko. Deuxième catégorie bi mooy les entreprises de presse. Kon assainissement bi dafa am ñaari partie. Pàcc bu njëkk bi dafa concerner les acteurs, beneen pàcc bi concerner les entreprises. Léegi nag, gouvernement bi, bi mu ñëwee, moom dafa commencer par les acteurs, muy gouvernement wu Macky Sall. Et boo fàttali ko, peut-être da ngay fàtte rek, mais ba ci commission nationale bi nga xam ne moom mooy joxe carte nationale presse bi, mais tàmbalewul ci régime bi. Yàgg na depuis. Bu ngeen fàttalikoo, weesu na sax jamono yi Moussa Bocar Thiam, bien avant Moussa Bocar Thiam. Bu ngeen fàttalikoo Abdoulaye Diop, ah, moom moo institué woon mais cette commission. Donc loolu, c'est bien avant l'arrivée au pouvoir de ce régime là. Donc boo nee ñoom dañ ko dugaloon ci tiroir yi, déedéet, Sa Ndiogou, loolu amul. Ñoom dañu tàmbalee ci les acteurs, mooy catégorie acteurs yi ma la wax. Moo tax ñu instituer la commission nationale, la commission de la carte nationale de presse. Boobu la pour ñu xam kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste. Mu am une commission de validation des acquis de l'expérience pour ñi nga xamante ne amuñu diplôme yi ñuy laaj, mais xëy na am nañ expérience bi. Mais beneen bi aussi mooy li nga xamante ne moom moo concerné l'aide à la presse. Aide à la presse bi nag concerné wul les acteurs, mais dafa concerner les entreprises. Kon gis nga ne assainissement bi, ñaari parties yi ma la wax la. Benn bi, c'est les acteurs. Acteurs yi ñoom la commission carte nationale de presse bi concerné pour ñu xam kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste. Mais aide à la presse bi nga xamante ne dañoo changer tur bi déjà, mu tudd Fonds d'appui et de développement de la presse. Mais réforme bi aussi commencé wul ci régime bi, Sa Ndiogou, commencé wul ci régime bi. Kon da ngay jàpp ne rek commission bi déjà mi ngi tàmbale depuis janvier 2020, commission nationale, commission carte nationale de presse. Jàppal bu baax li ma lay wax. Donc arrêté bi, ñu ngi ko signé en 2020, ci la ñu tàmbalee seenub liggéey ñoom. Beneen bi mooy fonds d'appui et de développement de la presse, aide à la presse bi nga ci wax ne xëy na loolu moom moo waral ñu bari di coow, parce que régime bi fi nekk daanaka ku mu reconnaître wul mënatu cee am. Mais affaire bi demewul noonu, Sa Ndiogou. D'ailleurs ñii bi ñu ñëwee, aide à la presse boobu ba léegi génnul. Kon du aide à la presse moo tax aussi taskatu xibaar yi di taxaw di xeex, déedéet. Aide à la presse bi benn pàcc bu ndaw a ndaw a ndaw la ci. Te aide à la presse bi, ñun ñoo ne woon régime bi fi nekkoon bëgg nañoo xam kan lañ koy jox ak naka lañ koy joxe ak ci yan charte lañ ko war a jëfandikoo. Loolu moom moo indi réforme bi, jóge ci turu aide à la presse dem ba ci fonds d'appui et de développement de la presse. Donc yooyu dafay baax nga xam ko aussi pour beneen yoon booy wax ci mbir mi, nga mën a xam aussi naka nga koy aborder. Mais boo ñëwee nga ne ñee dañoo liggéey, jël document yi dugal ko ci tiroir yi, ñii ñëw génne ko di ko doxal, demeewul noonu. Assainissement bi, ça a commencé depuis longtemps et ça a commencé par les acteurs d'abord. D'abord moo indi commission carte nationale de presse. Bi ñu ci jógee, ñu réformer l'aide à la presse, mu nekk fonds d'appui et de développement de la presse. Te Jàppal ne loolu Macky Sall moo ko signé. Numéro décret bi 2021 178 la. Mun nga dem nga gëstu nga xool. Donc réforme bi ñu def ci aide à la presse bi, Macky Sall moom moo ko def, moom moo ko def. Numéro bi wax naa la ko léegi et mi ngi ko def depuis le 27 janvier 2021. Kon xam nga ne kon du loolu, du lu ñu dugal ci ay tiroir, du lu ñu dugal ci tiroir. Léegi nag li nga ne nag moom moo tax taskatu xibaar yi di coow, defe naa foofu aussi dafa am njuumte bu rëy saa njóogu. Ñun waxuñu ne aide à la presse bi ni ñu koy dexee baaxul moo tax taskatu xibaar yëpp jóg taxaw, déedéet. Au contraire kay, ñun dañuy proposer que fonds de développement, fonds d'appui au développement de la presse bi mën na nekk sax solution pour que ñu bañ a tëj benn organe. Tey le ministre Aliou Sall, lii muy doxal nii, mais sante wuñ ko ko noonu ci recommandation yi ñu defoon. Ñun dañoo bëgg ñu assainir, oui, ñun ñoo ne nañ assainir, d'accord. Mu tàmbali ci régime bi fi jóge, ñëw ba ci ñoom, mais moom ni mu ko bëgg a doxalee di tëj ay entreprise de presse, mais Abdoulaye Diop defu ko woon, Moussa Bocar Thiam defu ko woon mi mu remplacé moom. Pourquoi moom mu ñëw bëgg a tëj ay entreprise de presse? Et loolu defe naa décision bi Cour suprême rendre, mais loolu lu mënoon a ñàkk la bu fekkoon déglu woon nañ ñu dès le départ, mënoon naa ñàkk. Et Aïssatou Diop Fall rek moo génn gum. Xaar leen ba yeneen organe de presse yi dugal yépp seen bos génn, ngeen xool. Ministre bi amul prérogative bu tëj organe. Léegi nag aide à la presse bi effectivement mënoon na nekk solution. Moom état mu ni man kat comme damay joxe ndàmpaay at mu ne nga xamante ne daanaka xaalis bu bari la. Léegi nag man désormais, man état, dootuma ko jox koo xamante ne reconnaître ma la. Waaye du tax muy tëj ay organe. Su boobaa mais ñu bari dañ ciy d'accord, parce que am na organes yu fi nekk yoo xamante ne, mais Sa Ndiogou, soxlawuñu aide à la presse pour exister. Ah, y a beaucoup d'organes de presse yu fi nekk yoo xam ne soxlawuñu aide à la presse pour exister. Waaw, donc boo jàppee ne xeex bi yépp foofu la, xaalis la, mais yaa ngi nax sa bopp. C'est pas ça, c'est pas ça. Gouvernement aussi mënoon na ne comme man maay signer ay convention, man état, muy publicité, muy lu mu ci mënti doon, mais man léegi dootuma ko signer koo xamante ne reconnaître ma la. Loolu bu ko waxoon mais ñu d'accord, mais mu bàyyi ñi nga xamante ne xëy na signé wul ak ñoom, mais ñu continuer di exercer. Bu ko defee kenn ku ci nekk xam yow économiquement nooy doxalee ba mën a am une entreprise viable. Loolu bu ko waxoon ñu d'accord, mais tëj bi kay moo jaaduwul. Lii kese la, saa njóogu, amul leneen. Lii kese la, amul leneen. Léegi nag man li ma leen di ñaan mooy la prochaine fois bu ngeen di aborder ay questions, ngeen xam bu baax affaire bi naka la demee, parce que bari na lu baree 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 bari loo xam.
Reconnaître guñu solution parce que defaguñu li nga xamante ni bii moom lañ doon laaj. Ba ma laajee ministre ba ca jamono ja nga xam ni tàmbali nañ ko, dane ma woon yéen seen YouTube yi kat, jamono jiñ toll nii tembe, am na loo xam ne kenn mënu leen ko laaj balaa ñuy ñëw di leen dugal ci yëf yeeg yooyu. Dinañ am réforme yu ñu def assemblée ba pare. Buñ ko defee ba pare, bu boobaa dinañ wax la leen jàpp, parce que li ñuy laaj ñii kenn mënu leen ko laaj, parce que bi ngeen door rek yooyu yàggul.
Voilà, léegi mbokk yi, ñaari éléments yi, bu njëkk bi Socé Diop, Socé Ndiaye la, di journaliste, moo def mise au point boobu doon tontu ak di tontu bu sax dafa doon indi ay éclaircissement ci comédien boobu nga xam ne dëgg li woon rek ne la yàqu gu Sénégal yàqu ak yàqu bi nga xam ne moom la sunu métier mi yàqu. Ndax bu ñu nee ba nga xam ne comédien mooy jóg da am yor organe, nee dafa yor organe de presse, chaîne YouTube, mooy jóg ne di prononcé wu ci loo xam ne xamoo ci dara, lépp rek nee na man lay tontu. Man nag dootuma nekkuma ci ay tontu wante wax dëgg fa Yàlla. Moo tax li ma bëggoon a wax yëpp, Socé lu ci am solo rek moo tax ma teg bu Socé wax na ko pour comme xamul, ndax comédien bi xamul, ndax dëgg Yàlla man nag duma comédien, moom comédie la xam. Xëy na dafa dugg ci métier boo xam ne maîtriser wu ko. Moo tax maa ngi félicité di remercier aussi mon frère Socé Ndiaye pour tous ces Éclaircissements nga xam ne dafay profitable aussi à ñoom seen presse bi, ndax seen presse bi, la ma wax tout le temps, du ñu ay sachant soo leen dugal ci presse comme ça pour nërmeel yu ñun nii les vrais pratiquants. Donc comédiens yu mel nii, bu ñu bëggee dugg ci benn métier, naan dëxëñ lépp teg ko ci xaalis, naan waaw convention bi tax ak ndaw si man lay waxal, naan convention yi tax ak aide à la presse beeg yooyu tax ñuy yuux ak yooyu. Donc dafa naa ne éclaircissement wu soose yi leer na, clair na. Ku bëgg a dégg dëgg di nga dégg dëgg, ku bëgg a dégg leneen nga dégg ko. Je répète encore une fois ne ñun suñu modèle économique, grande partie presse bi wekkuwul ci ay convention wala ay contrat yu ak nguur gi, wekkuwul aussi ci aide à la presse. Fonds d'appui à la presse boobu, bu ñëwee la nga ciy am mënu la sax fayal sa salaire un mois intégralement, c'est pas possible. Waaw, te loolu benn nga koy jox ci jot ci at bi mooy une fois tous les 12 mois. Ñii ba ñëwee ba tey dañ koo tëj, arrêté ko, confisqué ko, te amuñu ci droit, parce que lu ñu budget, lu ñu voté la à l'Assemblée nationale, nous y avons droit. Ñoom ba ñëwee ñu confisqué ko, croyant comme comédien bi que c'est ça qui fait vivre la presse. La presse nag bokk na ci yi nga xam ne daf koy appuyer, mooy contrat de publicité, mooy ce qu'on appelle communément les conventions, mais pas que. Fii y a pas que l'État, y a aussi les privés, y a aussi les privés, y a aussi yeneen mécanisme de financement yoo xam ne ñu mel ne comédien bi mënuñu ko am, ndax mënuñu accéder ci foofu, ndaxte jànguñu, c'est pas leur profession, c'est pas leur métier, mënuñu accéder ci mécanisme de financement yooyu nga xam ne